Yéen nag, Pape Djibril Fall tey dangeen ko waroon a tàccul ne ko félicitation Pape, du dëgg? Parce que tey dafa wax ba pare ngeen koy yuuxoo.
Naby Vision.
Gisoo leen ne Pape tey dafa am courage daal, du dëgg? Xam nga la fois passée bu PM ñëwee woon Assemblée nationale, léegi bi mu waxee affaire yambar, PM ne ko yambar mooy góor goo xamante ne nii saa bu waxee jooy. Yéen a koy fàttaliku. Mais Pape, xam naa loolu nag yar na ko, moo tax mu ñëw tey ensemble daal di fëgg taabal ji, ah, indi fit bi, tourné jàkkaarloog président Assemblée nationale El Malick, daal di wax ak moom, ah, daal di génnee waale xadar bi. Yéen a loolu moo ko yar, loolu la di leen won ne léegi moom yambar bi mu ngi commencé dañ. Il a retenu la leçon, il a retenu la leçon de loolu moo kii. Mais Pape nag, benn conseil rek laa lay jox ngir Yàlla: bàyyil hors sujet. Pape Djibril, bàyyil hors sujet. Loolu moom war nga koo baax ak waxum hôpital, histoire yoo xamante ne kenn xamul foo koy jële. Loolu tamit bokk na ci li nga war a bàyyi de, sa histoire yi ngay raconter, ah, une deux trois hôpital, kii dafa wasini hôpital. Ay waay Pape, ngir Yàlla, mbaa ñun ñëpp doo ñu yóbbu hôpital, daal di ñu fay hospitaliser, bàyyi ñu fa. Wàññi waxi hôpital ji, dégg nga, ak sa histoire yooyu. Boobu moom bokk na ci yi nga war a wàññi, d'accord. Mais tey moom maa ngi lay encourager, indi nga fit bi moom. Ah, jàngee nga ci nag. Bi ma ci gën a neexati mooy Anta Babacar Ngom wax bay wax ay waxu caaya, ñàkk yar. Waaye taama taamay mun a bu so kenn du yow. Say xeetu tontu dama ko bëgg, dama la bëgg, taamay mun a Buso ca kaw sa kanam. Waaye Pape moom da ngeen ko war a tàccul moom, waroo leen ko woon yuuxoo de. Dafa yaru tey. Tey day wone ne, ah, nay dëgër, parce que PM da ko ne woon yambar mooy góor goo xam ne bu waxee jooy, léegi muy génnee fit bi, kenn yuuxoo ko, day énervé. Bàyyi leen ko rek muy génnee fitam noonu.
Xam naa bu ma waxee ñu ni ma encore dama sonal Pape Djibril Fall, fekk sonalu ma ko. Moom Pape Djibril Fall, yoon bi mu jël laa xamul yoonu lan la. C'est que bu ñu demee ba honorable député Cheikh Bara Ndiaye di wax, di duut baaraamam ci ay problème, ci ay actualité, di wax, nit ñi di déglu, di comprendre. Pape Djibril Fall mu ni moom mënut loolu. Moom léegi ay comédie la bëgg, ay xeli ataay, nit ñi di ko vidéo, muy fas kanam gi, di wax, di waaj a jooy, di def ay comédie. Fi ngeen nar a xëy suba di seetaan Pape Djibril Fall mu nekk ci kan pente bi, nekk ci pente bi ba xëy suba ñu koy gis muy def casting Marodi TV, Even Pro Pikine. Mu xëy suba ñu koy gis muy jouer wel nii, di jouer, def boppam. Moom léegi man comédien la def boppam. Man Pape Djibril Fall la moo ko daal.
Naby
Wóor na Yàlla, bu ma waxee ñu ne ma dangaa sonal Pape Djibril Fall, sonalu moo ko, mais man mënumaa comprendre Pape Djibril Fall. Journaliste communicant, Pape Djibril Fall mënul communiquer, taxaw assemblée wax lu nit mën a dégg, wax ko dem yoonam. Man loolu laa mënul comprendre. Ah, baax na.
Salaam salaam les patriotes. Man nag damay ñëwaat interpeller député yi. Ñoom laay ñëw interpeller ci le cas Bibia Sarr, xaw ma Bibia Sarr, xaw ma Boni Sarr. Moom moo doon attaqué Cheikh Bara. Mais Bibia Sarr, elle était élue sur la liste du Pastef. Moom su fekkee ne dafa bëgg dem jàppale Diomaye, mais elle n'a qu'à foutre le camp de l'Assemblée nationale, parce que liste Pastef, kuñ ci élire da ngay bokk ci la masse Pastef. Boo ci munta bokk, nga génn dem bokk Diomaye président te nga joxe poste député bi. Léegi nag député yéen lay laaj lan, parce que loolu vous êtes protégé par des textes, loolu textes yi moo leen ko permettre. Mais foutez-la dehors. Xam nga maslaa bi moo war a jeex. Dañoo maslaa ak Diomaye ba mu def li muy def. Maslaa ci boppam moo war a jeex. Bibia Sarr, on n'a qu'à la foutre dehors. Nee na moom elle ne représente pas Diomaye, elle est Diomaye. Kon comme elle est Diomaye, elle n'a qu'à avoir le courage de lâcher le poste de député et d'aller de foutre le camp au Pastef, mu dem bokki Diomaye président. Loolu mooy dëgg. Yow Cheikh Bara, ay dàllam moo la gën yow Bibia Sarr, te moo la ëpp njëriñ ci Assemblée nationale bi. Yow ban njëriñ nga amal assemblée nag? Kenn xamula woon sax avant ngay wax sa déclaration boobu. Xëy na looloo taxoon nga bëgg ñu xam la. Nee nga yow Njaga Ñaaw nga dëkk, Njaga Ñaaw nga juddoo, fa nga yaroo, fa nga màggee, kon dangay jàppale Diomaye. Mais fous le camp bon et le courage de nous donner notre poste te nga dem sa yoon. Waaye nag tapette nga, lâche nga comme Diomaye. Yéen ñaar yéen a yem, vous êtes des lâches, vous êtes des tapettes, parce que da ngeen a bëgg a ŋarale. Ŋarale boobu nag yow duñ la ko may. Dama ne yow da nga dañ la faloon ci liste Pastef. Léegi nee nga yow tu ne représentes pas Diomaye, tu es Diomaye. Et le courage et la décence de foutre le camp du groupe Pastef, nga génn poste député bi, ñu jox ko sa suppléante, nga noq ca xaj, parce que yow waratoo bokk si ñun.
Waratoo bokk suñu ndax sa reewande ak liñ la may moo tax nga taxaw di attaquer Cheikh Bara ci biir hémicycle ba, parce que yow xam nga ne yow bokkatoo ci ñun. Kon amal courage. Du yow, lu tax ngeen nekk ay jaam? Ma ne lu tax yéen ngeen nekk ay jaam? Ay jaam ngeen, moo tax ngeen di def li ngeen di def. Bu ngeen nekkee ay jaam nag, da ngeen di dem fekk jaam ña ak xaj ya ak muus ya. Mooy ki seen coalition boobu nga xam ne ay jaama fa nekk ak ay xaj ak ay muus. Da ngay dem fekk ji ñooñu, nga mottali leen seen groupe te nga bàyyi Pastef. Ma ne da nga am courage taxaw ne yow tu es Diomaye. Kon aie le courage et la décence de foutre le camp du groupe de Pastef, nga génn, nga dem wuti leneen. Yéen du ngeen ay gor de. Gor nag dafa jafe, ndeysaan. Gor dafa jafe ndax da nga koy judduwaale. Yéen nag judduwaale wu leen ko, moo tax du ngeen ay gor. Moo tax ngeen di wor. Wor seen deret la nekk, da ngeen koo nàmp, moo tax ngeen koy wone. Yéen yéenay kan? Yéenay kan? Yow génnal Pastef. Yow nee nga kay yow tu ne représentes pas Diomaye, tu es Diomaye, mais sors du Pastef, fous le camp de Pastef. Ñun soxlawuñu ay traître ak ay jaam, te yow traître nga, jaam nga, moo tax soxlawuñu la ci Pastef. Kon génnal. Kon nag député yi, le travail ni ngeen defee, le travail concernant ni ngeen dugalee seen loi contre l'absentéisme, dugalee leen ko contre la trahison.
Naby
Dugalee leen ko contre la trahison, ndax traître bu mag ba moom ma nga ca palais ba toog, waaye traître yi nekk Assemblée nationale moom, li ñu mën ci ñoom moo gën a gaaw. Kon nag def leen ko te ngeen bàyyi layam layam bi. Layam layam moo fi war a jeex fii. Kenn waratu fay am sentiment ci kenn. Ku ñu wokk ñu xuri la, ku ñu wokk ñu xuri la, parce que dem na di attaquer Cheikh Bara. Tey bu Cheikh Bara yëkkati woon loxoom teg ko ndax wax ju ñaaw jam koy wax, ñu ne góor du dóor jigéen. Moom tey bu ko Cheikh Bara seetlu woon, kenn doxul seen diggante, mu dóor Cheikh Bara, ñu naan Cheikh Bara dafa waye di jigéen a koy dóor. Léegi lan ngeen bëgg en fin de compte? Ma ne yéen gis nga législature bi, mënu leen ko tilimal, mënu leen ko saltel. Seen salte googu yemale leen ko biir palais. Seen tilimaay ak seen salte ak seen nekk ay jaam, yemale leen ko biir palais, parce que jaam ya ña nga biir palais, nekkuñu biir Assemblée nationale. Ma ne jaam ya ña nga biir palais, nekkuñu biir Assemblée nationale. Foutez-nous la paix nag. Yéen nag député yi nag, faites votre travail. Kii ngeen bale ko ca xaj, parce que mérité wul bokk ci yéen.
Xam nga Pape, yow lan mooy sa problème? Mooy dangaa naturelul. Maanaam boo doon jigéen, man la sa sëfa bi maam dafa naturelul. Maam boo doon am mbërë indi forme, dama naan la nga naan ay doom. Gis nga Pape, opposé wu bonul de, ñàkk bokk ay nit idée bonul de, xool nit bañ ko baaxut, mais xëy na nattu la wala jikko donte dal na leen ci Ousmane Sonko, mais yooyu yëpp mën nga koo def ba noppi naturel, parce que yow da nga naturel, da ngaa naturelul. Sa ñàkk naturel gi nga ñàkk naturel daf laa yóbbee ba da ngaa mën a wax lu du dëgg, wax lu du dëgg. Da nga ko dem ba da nga koo tàmb ba léegi sax da ngay juum sax di wax lu du dëgg te doo ko tey. Maa la dégg ngaan am na malade boo doon intervenir, mel ni médecin. Damaa jóge Guinée Bissau démb, damaa demoon intervenir démb. Maam yi ngay boole mooy bare bare, xam naa ne teyoo ko. Peut-être li nga bëgg wax mooy tukkoon naa Guinée Bissau, xëy na dem Guinée Bissau ba ñëwaat, man loolu gëm naa ko. Xëy na it am na malade boo demoon seeti, waaye intervenir, parce que intervenir moom am médecin koy def wala infirmier, maam waa kër docteur koy def. Ñaareel ba it mooy yii ngay def di wax di onku di xëccu di jàpp ni lii ngay def nii mën naa indi benn sympathie ci Sénégal yi pour ñu yërëm la. Nit ñi noo xam ne li ngay def da nga koo gëmul, loolu mooy problème bi. Da ngay naturel, andoo ak waaji, andoo ak waaji, waxal waxal sa don ni nga mën a waxee, bañ a imposer, bañ a fëgg ay taabul, bañ a roy roy du ne wut leen seen yoonu bopp, te nga li ngay def nga gëm ko te bàyyi sa tappale yi, amul benn njariñ, da lay sonal rek.
Naby Vision.
Fi mu ne nii Abdou Mbow yaakaar na ëpp crédibilité, Alassane Sall yaakaar na ëpp crédibilité, donte moom daa ñàkk crédibilité. Borom ASER temps yi dégg naa gëj naa ko xam mu nekk ci ASER, ndax daa mel ni patron bi daa am ay jafe-jafe ak borom dat kese boobu ci na ko laamu ñu daal waxe woon. Mais li tax mun Abdou Mbow xaw leen ëpp crédibilité mooy Abdou Mbow moom ñëpp xam na ab caaxaankat la, waaye moom caaxaanam mi da cee yàgg te musta wàcc ay caaxaan. Moom daa nekk ci ay caaxaan rek, te bi ci des mooy nam doon caaxaane dem ni lay caaxaane tey. Kon nga xam ne kii naturellement ab caaxaankat la. Moo tax day gis ne assemblée sax moo fi daa xurube, moo fay jug, donte du wax xam-xam, moo fay jug nekk ci yam nekkoon rek. Fii Sénégal yi, fee Sénégal yi, fa réew mi daa manqué xaalis, économie daa daan taxamul nag ñoom ñoo daan économie. Mais yàgg naa caaxaan, da nga ko koy nangu. Mais yow da ngay jéemee incarné laneen loo xam ne nekkul ci yow, ba noppi di jéem a roy benn leader boo xam ne yow toujours rek yow maam da ngay bëgg a mel ni moom, te moom nga ñu bëgg a waxee la baaxul. Da ngay jéem a waxee ni muy waxee, donte mënoo ko, di jéem a doxee ni muy doxee, te moom loolu maam toola bu nekk ci moom bu mu daan defee, te yow da nga koy jéem a imposé te nekkul ci yow. Li des mooy baal sa caaxaan yi te bàyyi sa fen yi.
Sénégal boo fi dee nekk di opposé wu, loo mën a critiquer yomb na, loo mën a demande yomb na, loo mën a laaj ay éclairage yomb na. Maanaam Sénégal opposé wu ab état dafa yomb. Ak état bi lu mu mën a jàmbaare jàmbaare jàmbaare, opposé wu ko, mën nga surtout mën nga def ay argument di teg, def débat de idée, te ngeen dem ci débat yi te bàyyi seen attaque personne yi, te ku leen attaqué ngeen bëgg ko def problème àdduna. Dem leen ci débat yi. Barki dem la leen invité ci ab débat. Pourquoi dem leen ci Aïssata Tall Sall? Mat laa jur ndomba tànk wér ci réew mi, yoroo ko fi ñu xam ci àdduna bi, xamul la ko. Lu ne def na ko fi ci lu baax ak lu ñaaw. Mën a dem toog di débattre ak Ngagne Demba Touré. Pourquoi yéen mënu leen ko? Pourquoi ngeen bëgg ji réew mi, bëgg def seen bopp ay star yoo xam ne xamu leen tous, parce que ay mouvement ngeen jiite? Da nga def benn émission ba nit ñi xam la, nga jàpp ne am nga bës, nga dem créer sa mouvement. Ñi topp ci ay leader politique, ay jekk-jekk ñu jox leen ay poste, ñu jekk-jekk bëgg def seen bopp ay super ñoo xam ni maanaam débat tokki ci plateau sax di débat entre yow ak keneen sax nangu leen ko. Maam journaliste boo xam ne sax daf leen ni relancer normalement te seetu ci lenn faratu yéen sax nangu leen toog ak moom. Da ngeen a bëgg a toog ci benn tribune, toog wax li ngay wax nangam nangam, te ku la répondre nga ne xar yi Masamba yi wala ginaar yi Mariam yi.
Naby Vision.
Bàyyi seen caaxaan yi. Yow yàq nga sa jëmm ji de.